كلي كلك اليوم مخد وإن شاء ربي لا أرد رساوني يوكد كلي حبل حبي وخدمتي بمن قاد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu jotee ndigal ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifab sëriñ Souhaïbou, daayira Xuratul Hayni bi nga xam ne ñooy taxawee li nga xam ne mooy première safar ba 15 fan. Ñu jotoon ndigal nag ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, mu boole leen ak sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moo di seen jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal sëriñ Touba, di ko gàttandoo weeru safar wi. Loola nag moo tax ñu toogaat fii ci Madiyana 6, fas yéene woote waat bis boobu, fas yéene gàttandu mbooleem li nga xam ne moo di weeru safar wi nga xam ne mooy bisub sëriñ Touba. Ñu fas yéene ko ànd ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Bis bi nag, programme bi nu bëgg a joxe mooy danoo fas yéene ni ñu ko daan defee rek ñu defee ko noonu. Danañ jox kàddu gi ki nga xam ne moo di sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou, mu ubbi jataay bi, leeral li nga xam ne daayira Xuratul Hayni bi ñi ngi koy liggéeye ak taxawaay bi nu nar a am ren ci màggal gi.
Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi niy déglu ak dinu seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna si, ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikhul Khadim. Ñëw di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu mottali yéene waajuram ya ak magam ya ci daraja sëriñ bi, ak ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo toogee jotaayu sëñ Souhaïbou ak mboolem ay rakkam. Mu jox ma kàddu ci ma yeesalaat ndigal li ci daayira Xuratul Ayni bi nga xam ne at mu ne ci at yi yëpp, at mu ne dañuy def bu màggal gi jublu see, li tàmbalee ci benn fanu safar ba 15 yi, ñu di ko gàttandoo bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne li ñu am lépp ci lañ ko am. Ñu di ko gàttandoo noo xam ne xam-xam lay doon, xamle ñi àndoon ak sëriñ bi, wane leen, wane seenub liggéey, defit ay waxtaan yoo xam ne ci lislaam lay doon ak ci biir yoonu murit, ba ñu bari lu leen umpoon leer leen, luñ bëgg a laajit ñu mën koo laaj, luñ bëgg a xamit ñu mën ko faa xame. Loolu yi nag dañoo jàpp ne ci liggéeyal sëriñ bi la bokk, ndax sëriñ bi bokkoon na ci li ko gën a itteel xam-xam ak jëfe xam-xam. Yaakaar naa ko miin ay waxam ak i mbindam da nga miin ñaari baat yooyu, al ilm wala amal. Kon nag loolu moo waraloon biñ ko njëkkee sàkku, sëriñ Seex ne ma jox naa leen ndigal nga jiite leen ci, ànd ceeg ñoom ci biir ak ci biti. Loolu itam bañ ko tàmbalee ba tey, ni ñu koy defee ci màggal nii lañ koy defee ci koor. Sant nañ leen ci bu baax it, di ko seereel ñëpp, ndax liggéey nañ ci liggéey bu rafet bu rëy. Def nañ fi ay téere yu bari yoo xam ne mboolem mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ku ne bind nañ ci yow, ba ñi la xamoon gën laa xam, ñi la xamutoon xam la. Loolu nag liggéeyal sëriñ bi féetewu ko kaw. Gone yi nag Xuratul Ayni di daayira sëriñ sëti sëriñ Souhaïbou yi, xëy na ñoo ne ca bopp ba woote ko, waaye du ñoom rek, dañ ci ànd ak mboolem daayira sëti sëriñ Tuubaa yëpp ci kër yëpp, mboolem fu ñuy kuréel bu ne rek te ne ci biir yoon wi di dundal xam-xam, di ko dunde tey liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, dañ laa tàllal loxo di ànd ak yow ci lépp. Bu ñu wootee nga wuy si, ñoom it bu ñu wootee ñu wuy ji leen. Loolu mooy Xuratul Ayni buñ koy wax. Loolu nag kon ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp, ñu di ko teewe te di ko déglu te di ko settantal te di ko jëfe, ndax ñi sëriñ bi yaral boppam, kenn ku ne ci ñoom buñ la beree rek mën ngaa yorob tarixa, buñ la beree rek mays nay roy ci yow. Yàqu-yàqu jamono képp buñ jàngatee say jikko ak say jëf mën na ko saafara. Kon nag loolu liggéey bu rëy la bu am solo boo xam ne maa ngi leen ci dellu leen ci joxaan ndigal ci turu Sëriñ Seex, te leen ci soññ te di ci ànd ak ñoom ci lépp.
Gàttandu bis bu tedd boobu mooy jubluwaay bi ci Tasaare xam-xam ak jokk mbokk. Tasaare xam-xam gi mooy thème yi ñuy tànn di ci waxtaan, di ko defloo ay boroomi xam-xam. Xëy na danañ ko lim léegi ci kanam. Jokk mbokk it mooy ñañu koy dara jaale, ñuy ñoo xam ne ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëmam lañ, ñu war leen a xamle, yee ci nit ñi bañ xam, ba gën a xam seeni jaar-jaar, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Kon ñaar yooyu day mel ne mooy jubluwaayu jataay yooyu nga xam ne moom la ñu baaxoo def bu màggal gi jubsee ci pencum Sëriñ Souhaïbou. Kon ñu ngi ci woo mbokk yëpp, di ci tàllal loxo ñëpp ngir ñu ànd ceeg ñun. Ñi nga xam ne it jotuñu nekk ci dëkk bi te mën koo topp ci jotlikaayu xabaar yi, ñoom it ñu ngi leen koy yëgal, xam le ne fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi koy jàllale, ñu di ko taataan, te luñ ci gis ci luñ ci mën a dolli, ñu di ñu ko ci dolli. Kon ñu ngi ñaan Yàlla àggale ñu ci ak jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Niñ ko baaxoo defee rek, mooy jataay yi nga xam ne daan am ci kër Cheikh Souhaïbou ci ndigalul kilifa yi, muy jataay yi waxtaan, dundal weeru safar wi, waajale ko màggal gi. Daan def 15 fan yi nga xam ne moo jiitu màggal gi, muy njëlbeenu safar ba ca 15 fan yi, bés bu set am foofu ay jataay di fa nafaraat taalibe gi, di fa nafaraat njulit gi, ak di fa nafaraat liñ bokk ci réew mi. Te loolu lépp di amee ci ndigalu kilifa yi. Loola moo dellusiwaat bi nga xamee ne bokk yi daje nañ ci waxtaan ba jot a càmbar yi ñu jàpp ne xëy na jamono ak itte yi nit ñi laaj nañ ñu waxtaane ko. Jotoon nañu tënk tomb yi ba gaaraloon ko Sëñ Abdu ba mu rafetlu ko, moom ne kon nañ leen di bëgg a jottali. Bis bu njëkk ba dañoo fas yéene waxtaane sëriñ bi ci boppam, Sëñ Tuubaa mu baax mi. Sëñ Tuubaa mu baax mi nag, ñun ginnaaw yonte moom mooy ngën ji mbindeef, maanaam dañoo gisut maanaam leneen lu ba lu weesu gën, waaye kon dañ naan Sëñ Tuubaa mu gën mi, te ginnaaw jëwriñam de moom mooy ngën ji mbindeef, ñun lu féete kaw mu gàtt nañ koo gisut. Lenn luñ mën a misaal ne sëñ bi moom la, dañoo xalaat xalaat xamuñu lu nu far yem ci Sëñ Tuubaa mu baax mi rek. Loolu la ñuy waxtaane. Ñaareelu fan bi mooy ci sariya fii ci. Ñetteelu fan bi mooy aju ci sëriñ bi, ngëneel yi mu am, njariñ yi mën a jural nit ki. Aju ci sëriñ bi mooy jox sa bopp sëriñ bi, li mën a jural nit ki. Ñeenteelu fan ba mooy ay jéego yu ñu war a seqe ci Touba, yu tax Touba jëm kanam, ñaan yi ci ku baax ki ñaanoon, te li nga xam ne teg nañ suñu bët ci ay xéewal yu mu ñaan, ñu di ko dund di ci barkeelu, mu ñu teg ci suñu bët, liñ gisagul lan gën a gëm ci li ñu gis. Léegi nag jéego yi ñu war a def ba Yàlla def ñu defal ñu tawféex yi, nu bokk ci ñi muy jaare ci seen loxo, yooyu yan la, du ñàkk ay yan yanaat yi ay jéego yu ñu ci waxtaane. Juróomeelu fan ba mooy gént ak li aju ci mboolem ay gént, maanaam lépp loo xam ne ni gént ak gisaaneek lu aju ci mbir yooyu yëpp lañ fa la fas yéene waxtaane ci juróomeelu fan bi. Juróom-benneelu fan bi mooy li ñu tuddee al irhab, tiitalaate bi am wala boom ay nit, moo xam ci turu diine la wala ci turu leneen. Ba mooy li ñuy tudde ak ngóor jigéen, moom it muy mbir moo xam ne indi woon na coow ci réew mi, musiba mi mu doon ak li mën a jural réew mi. Loolu la ñuy waxtaane juróom-ñaareelu fan ba. Juróom-ñetteelu fan bi nañ ñaan baaxoo bu ñu demee, xam nga 17 fan ay bis la, bu ñu demee ba ay bis gi njëkk gi jeex, ñu taxaw daje bokki jullit ñi, indi ab borom xam-xam boo xam ne dafa màcc jëm ci tasawuf ak koo xam ne dafa màcc jëm ci fiq, bokk yi di laaj ngir nafarante ak ñoom ci seen wàllu diine ak seen wàllu ak njëbbal ak jaayante. Loolu mooy juróom-ñetteelu fan, ñu tuddee ko diggante kii laaj ak kii tontu. Su ko defee juróom-ñeenteelu fan ba ñuy waxtaane réewu sëriñ si ci réewum Sénégal ak benn jullit ñi, liñ liggéey ci sëriñ Sénégal, liñ liggéey ci jullit ñi doon benn la ñuy waxtaane. Waaye nañu jël sëriñ bi exemple, li ci Sëriñ Tuubaa liggéey moom ñu jël ko comme exemple. Fukkeelu fan ba ñuy waxtaane bind yiñ mën a jële ci ñaari julli yi sëriñ bi julli woon, muy julli gi mu julli woon ci bureau Ndar ak julli gi mu julli woon ci géej gi. Fukkeelu fan ba ak benn, sunu xew yi am ci biir réew mi, xew yi, loolu la ñuy waxtaane. Fukkeelu fan beeg ñaar ñuy waxtaan alxuraan, Li ci xam-xam mu jëm ci wàllu xulum tabiiya ak li ci adabiyaat mu jëm ci wàllu lu jëm ci adab, nga xam ne moom la ñuy wax littérature. Fukkeelu fan ba ak ñett ñuy waxtaan ak garab ak njëriñ lim am ci sunu dund. Fukkeelu fan ba ak ñeent ñuy waxtaan barkeelu ci yonante bi, lan mooy njëriñam ak lan mooy ay layam. Fukkeelu fan ba ak juróom muy bis bu mujj bi, ñu daan ko jeexale ci lu aju ci xew-xew bi tax jotaay yooyu di am, muy màggal gi. Ñu di waxtaane màggalu Touba, niñ koy defee ci Touba ak li wër Touba. Am na at yoo xam ne ñu ngi ko def waxtaane woon màggal gi niñ koy defee bitim réew. Ren dañoo tànn niñ koy defee ci biir dëkk bi ak li wër dëkk bi. Loolu mooy poñ yi nga xam ne incha allahu taala fas nañ yéen ko fa waxtaane.
Mu mel ni daayira Xuratul Ayni ak ñi koy jàppale ñëpp niñ ko baaxoo defee bu bisu Seexul Xadim bi jubsee di 18 fan ci weeru safar, mu am jataay xam-xam yoo xam ne dañ koy waajale bis bu màgg boobu. Bañ ko dalee def ba léegi nag, bis bu set day am ñu koy tudde, di leen ko dara jaale, di leen ci fàttaliku, di ko tàmbalee ci njabootu Cheikhul Xadim Xadimu Rasul ak bokkam yu baax ya ak mag ñu baax ña mu àndaloon. Ba tax na ren jii biñ ci waxtaanee, daayira bi tënk ñi nga xam ne ñoom laay bëgg a leeral ni incha allah ñoom lañ ko dara jaale. Mu mel ni dañoo baaxoo bis bu njëkk ba ñu koy tuddee kenn ci njabootu Cheikhul Xadim Xadimu Rasul, bis bu mujj ba itam ñu di ko tëjee ci kenn ci bokki Serigne Touba Cheikhul Xadim Xadimu Rasul. Mu mel ni incha allahu taala ren jii ci atum 2019 bi, bis bu njëkk bi kon ñu ngi ko tuddee soxna Moomi Mbakke, soxna Muhminatu Mbakke moom Cheikhul Xadim Xadimu Rasul. Bisub ñaareel bi incha allahu taala ñu ngi ko darajaale Serigne Mor Dia bu Layaabe, Serigne Mor Dia Layaabe. Bisub ñetteel bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Adama Sall. Bisub ñeenteel bi ñu ngi ko tuddee Serigne Samba Asta Diop. Bisub juróomeel bi ñu ngi ko darajaale Serigne Mor Fa Demba Kan. Bisub juróom-benneel bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Mañang Njaareem. Bisub juróom-ñaareel bi ñu ngi ko tuddee Cheikh Modou Lo Issa. Bisub juróom-ñetteel bi ñu ngi ko darajaale Cheikh Yéri Jaxate. Bisub juróom-ñeenteel bi ñu ngi ko darajaale Cheikh Mor Xari Sill. Bisub fukkeel bi ñu ngi ko darajaale Cheikh Dame Dior Lo. Bisu fukkeel bi ak benn ñu ngi ko darajaale Cheikh Massamba Xari Wadd. Bisu fukkeel bi ak ñaar ñu ngi ko moom nag jataay la boo xam ne dañ cey sargal mu mel ni mbokk moo xam ne ci daara Serigne Souhaïbou la jaar. Mu mel ni concours boobu ñu doon def ci mbindum alxuraan mi, yàlla def mu jël ca ndam jiitu ca, ñu koy wax Serigne Cheikh Anta Gaawaan. Moom lañ ca war a teral, màggal ko, dara jaale ko ngir li mu liggéeyal alxuraan te génn ci daara Serigne Souhaïbou Mbacké. Bisu fukkeel ba ak ñett ñu ngi ko dara jaale Serigne Moustapha Silla. Bisu fukkeel ba ak ñeent ñu ngi ko dara jaale Cheikh Ibrahim, Cheikh Alhaji Ibrahima Dia bu Daaru Salaam. Bisub tëjte ba nag di 15 fan ci weeru safar nag ñu ngi ko dara jaale Cheikh Mouhamadou Mamoun Mbacké mi nga xam ni mooy taaw maam Cheikh Anta Cheikh Sidil Mokhtar, mooy bisu fukkeel ba ak juróom. Mu mel ni kon mag ñii fàttewuñu leen, moo tax at mu jot rek ñu indi ci 15 mag ngir fàttali leen seen i jikko ak seen i jaar-jaar ak li ñu mën a roye ci ñoom. Mu mel ni itam loolu sëriñ bi doon wax léegi itam muy Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul, nga xam ni ci jamono askan wu ne sàkk na ca seex boo xam ne mën naa defar jamono, mën naa defar xarnu bi. Kon mu mel ni ba mu leen di sàkk itam mooy gën a aar ñag bi, gën a sàmm ñag bi. Kon lépp loo xam ne jëm na ci sëriñ bi rek, balaa agsi ci jëmmam ji wala ci njabootam, ci mag ñi ak seen njaboot lay ñooy fas yéene taxaw. Bu dee luñ mat a dindi ñu dindi ko, bu dee luñ mat a wax ñu wax ko.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, mu war a doon première safar ba 15 fan ci weeru safar. Ni nu ko leerale noonu lañ ko fas yéene amale ci jàkkay Sëriñ Souhaïbou. Bu nu jullee takkusaan, bu nuy dikk nag, nanu xam ne ci jàkka la ñuy ñëw, ñu waajal li nga xam ne ni la jàkk baaxoo ak juma baaxoo, ñu nekkee ko fa, muy jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde. Ñi ngi ko doon defee fii nag nga xam ne moo di kër Sëriñ Abdou Samad mi ngam Sëriñ Souhaïbou, ci teewaayu doomam Sëriñ Mohamed Mbacké ak Sëriñ Lamine Touré ak Sëriñ Abdou Samad Silla ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Moustapha Diané. Kon mbokk yi, ñu ngi leen ciy séentu, képp ku ca ñëw yàlla nañ ca tase njëggalal sunu borom ak ngërëmal Seexul Xaddim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.